Baat yooyu yëpp jar ñuy guddal. Li am solo mooy mu sama yaay xam ni ñun mënuñoo weesu, toujours ma wax, mënuñoo weesu doon doom ci kër gi, donc ji ñu fee doon leneen. Saa su ñëwee fii loolu la ñuy wax, mënuñoo ko weesu. Di sant Yàlla nag bi ñu mayee ñu mën a fekke, ñu mën a fekk. Mais moom comme dafa ma doon tooñ léegi, yaa ngi may ma tontu ko tuuti, ndax bu lekkee caaf ba doon mbër, moom war naa mën indi beneen xaalis. Maanaam bu ma ci ragalul woon moom muy faat timis, dañ koy wutal ay jaaj yu demee noonu, yóbbu ko ca làmb ja, nax ko mu dem bëri ñu lekk xaalis bi. Waaye comme jamono bi waaye.
Seck Seck.
Waaw.
Seck.
Du ma daaneel te delloowuma éene bu rafet ci Pape Djibril Fall, ndax dafa am ay kàddu. Dafa am ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci ñun. Mais li mu wax ci moom, su ma sañee ni mën naa ko koo delloo ba mu mat sëkk, ndax loolu rek moo nekk ci moom.
Macha Allah.
Jarul ma koy wax ndax ñëpp xam nañ, jarul ma koy wax ndax ñëpp xam nañ. Li ñu koy digal mi ngi ci, li ñu ko sant mi ngi ci, ci yar bu mag, ci dal gi. Jotaay bi daal jotu ay mbindeefu dal la. Moo tax bu ñu fi ñaanee dal ci réew mi, Yàlla na ko nangu ci barke ñu toog ñëpp. Ni yaay Ousseynou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ni yaay nag, ñu ngi lay ziar, di nuyu suñu mag yu baax ci.